Bal ba takk na fuy takk jamono ji kay.
Patriote yi, ñu ngi leen ziar baax a baax a baax.
Pape Ngagne Ndiaye TFM nag démb sos yi mu sosal Ousmane Sonko rëy na torop, ndax bu ma nee toog ni Ousmane Sonko moo waxoon ni na dee yi continuer, xale yi génn leen ndax dee yi continuer. Loolu Pape Ngagne Ndiaye su nee Ousmane Sonko ko wax, waxul lu am, donte nag Guy Marius Sagna weddi na ko ci sens yi. Léegi après su waxee wax jooju ba pare, lan moo ciy mujj? Mooy di wax ni retiré naa samay kàddu, parce que xam na ni li mu wax du dëgg. Est-ce que daf ko wax ba pare di doog a xam ne li mu wax du dëgg? Déedéet, balaa mu koy wax xam na ni lii muy wax du dëgg, waaye dafa am luñ ciy jublu. Xam nga message boo xamee ni yónnee nga ko nit ba pare, ki nga ko yónnee lire message bi ba pare, nga wëlbati ko supprimer message bi, ban sens lay am? Ban njariñ lay am? Mooy yow li nga bëgg askan wi dégg ko, donte du dëgg, mais di nga ko wax ba ñu dégg ko ba pare, nga mën a taxawaat ni retiré naa ko. Ban njariñ lay am? Après li ciy mujj mooy kuñ ci yóbbu woon ci yoon ni la lii nga wax indi lu koy confirmer, adduna bépp jug taxaw ni dañ leen a bëgg a jaay doole, alors que ñoom ñooy toog di sos di waxal koo xamee ne dara taxul ñu koy waxal lu dul contre ko ak beñ ko ba mu jaral leen ñu koy waxal lu dul dëgg. Te pourtant barki Dembo Njaay la seen waa télé boobu di xataraayu équipe bu matinal bi, ku ci mel ne Serif Dia, parce que waa Xalaat TV, buri bu Xalaat TV génnoon na wax ni faram-fàcce gi nga xamee ne moom ngay animé yow, faram-fàcce bii waroon a mercredi te ñu
A baax. Wooy, démb am na journaliste bu karaw yi naqam jeex de. Guy Marius Sagna moo ñàkk yërmande. Day buddi rek, di buddi rek, di buddi rek, karaw yi naq yi bif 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 bif. Am na journaliste bu dese wut karaw yi naq démb de, koo xam ne karaw yi naqam yi Guy Marius Sagna naan bif bif, dina ko rey de. Maanaam saa boo yëgoon, maanaam doo fi jéem a invité gii, da nga waroon a bàyyi ci ajo gi nekkoon, moo gën a sedd, moo gën a sedd fuuf ci yow nga toog ci ñuy manipuler ak di sos ñoo xamante si ni li nga bëgg a dégg loolu lañ lay wax. Waaye kii nga invité démb di Guy Marius Sagna, moom du li nga bëgg a dégg la lay wax, lim lay wax mooy dëgg. Dem nga ba Guy Marius Sagna di la jàngal alxuraan ak di la jàngal bible. Sëñ bi, yéen mësoo leen a xeex ngóor jigéen, tey ngeen ne yéenay avocat xeex ngóor.
Ngeen honorable député Guy Marius Sagna, Papa Ngagne Ndiaye doomu ndaga bi. Jàppale ni démb Guy Marius Sagna tuuti moo ko desee mu rey Papa Ngagne Ndiaye doomu ndaga ji. Doomu Ngagne bi di Papa Ndiaye, démb bu mu invité honorable député Guy Marius Sagna, Guy Marius Sagna da ko xaw a rey. Maa xàlla Papa Ngagne Ndiaye léegi defatul journaliste, journaliste lay def. Te it moom Papa Ngagne Ndiaye léegi defatul journaliste, dafa far moom Papa Ngagne Ndiaye. Xam ngeen Papa Ngagne Ndiaye musaana faram fàccee dina leer nañ, mais léegi faram fàcce bi leertul. Nan ngay defee émission ëpp une heure temps, mënoo tudd président de la République, tu toujours tu parles du premier ministre. Je pense que c'est pas intelligent pour remplacer au premier ministre. Ah, loolu da si xel. Yow premier ministre ngeen bëgg a remplacer wala président de la République ngeen bëgg a remplacer? Amoo leen problème, Ousmane Sonko mooy seen problème, te seen problème dina yàgg doon problème, parce que le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique, réew mi ko jox bopp, Afrique ko jox bopp, mbooloo baa ko jox bopp, est-ce que ko jox bopp moom le premier ministre président Ousmane Sonko yaakaar Afrique. Ñu ngi remercier di féliciter honorable député Guy Marius Sagna bu baax a baax a baax, parce que démb dafa jàpp Papa Ngagne Ndiaye doomu ndaga bi, ndangeej ko, galgoj ko, caxabal ko, rokkos ko ay kurfañ ba Papa Ngagne Ndiaye sukk jéggalu, daal di retiré wu ay moom ay propos. Kon jàppale ni moom Papa Ngagne Ndiaye da doon banal di légitimer violence ak bavure policière bu amoon fii ak torture ak rey yu fi amoon. Si loolu de moom honorable député Guy Marius Sagna daal di koy andil ay article ak droit ki loi, tegal ko ci kaw table bi, mu ne kon da ngaa nekk dafay approché torture ak rey yu ñu doon rey fii nii. Si loolu de moom Papa Ngagne Ndiaye doomu ndaga bi dellu na ginnaaw lool lool lool. Moo tax ma boppam bi riiti bi ak xalam bi moo koy woyal ndaga bi. Ay waaye ndaga bu la keppee nga yàllam diku nag partagé, ndaga bu la keppee yaa bon.
Lii la ñuy wax naan nag tontu du forox. Courte na, am na sens. Mënuñu nekk cim réew nga ne yow doo féliciter le premier ministre parce que lan moom moo ñu waxoon criminalisation, te la mu def ak la mu wax wutewul. Kon donc bu ngeen bëggee ñëw tey takkal premier ministre bi, xool lu gën a ñaaw ngeen bëgg ko teg ci deram, dafa am nag ay ñoo ay nitam yoo xamante ne nii daw ñu benn plateau, ku leen invité ñu ñëw wuy si la, tontu boo laaj boo leen laaj ñu tontu la ci nu mu gën a jekkee nag, te tontu ba nit yi dinañ xam ne tontu bii saf na. Guy Marius moom fulla la am ak fayda, dawul benn plateau. Mënuloo nekk nag cim réew nga ne da ngay xeex dara, nga ne yow doomu jullit nga, di ko xeex, di ko xeex ba peut-être nit ñi ñëw kat ne dinañ jéem a fexe ba góor jigéen moom dootul amati jàmm ci biir réew mi. Kooku de waroo def lu dul tàcc ko ak gërëm ko. Mais soo taxawee ne duma ko félicité, ñun nit ñi dinañ comprendre ne est-ce que yow mës ngaa di xeex leen yii sax, est-ce que yow mës nga taxaw nga ne da ngay xeex wàllum góor jigéen. Félicité Sénégalais yi sant nañ ko, gërëm nañ, bañ na ko ba loi ba jàllee ca Assemblée nationale. Gis nga Sénégalais yi mobilisation ba ñu def keroog ngir sant premier ministre, gërëm ko nag ci taxawaay bi nga xamante ne nii am na ko. Kon donc benn nit bu mën a taxaw di wax naan duma ko félicité parce que lan la mu waxoon ak nit ñi, la mu waxante woon ak Sénégalais yi defu ko, criminalisation la waxoon te defu ko. Ousmane Sonko musta wax Sénégalais yi lu mu defut, musta am.
Li mu mën ak fi dooleem toll mu déglante kook Sénégalais yi, mi ngi ci musu cee wàcc. Te ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla suñu Borom def ko président de la République 2029. Bu boobaa ngeen di xam ne nit kii nag, Sénégalais yi képp ñoo ko ñor. Moom darul doxul ngir intérêt kenn, doxul ngir intérêt boppam, xoolul ma lu neex ma Sàmba, xoolul lu neex ma Demba.
Salaam patriote yi, Guy Marius Sagna, jërëjëf. Émission bi démb nag, patriote yi war nañ ci def jàngat, xam ne ñii ñu jàmmarloog mooy soi-disant journaliste, ñoom ñëpp benn problème seulement lañu am, muy Ousmane Sonko. Fépp fuñ taxaw pour koo yàq, ñun nañ taxaw jéem ko faa defar. Te ñii nag dañu war a motiver ñu gën a taxaw derrière Ousmane Sonko. Li lay wan ne nag dara ñoru leen ci réew mi mooy démb gis ngeen question yu mu posé Guy Marius Sagna yépp, ça tourne autour de Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko. Guy dem na ba laaj ko sax: yow, ban problème nga am ak Ousmane Sonko? Parce que noonu la ay een lañ am ci moom. Buñ ko mënoon a sàkkal pexe, dañ koy sàkkal pexe, parce que dañoo soxor, seen xol yi ñoo bon ci Ousmane te mënuñ ci moom dara. Démb nag dem na ba ne non, yéen mos ngeen a gis àdduna waa bitim réew di ñett sax ay liste rouge Sénégal ndax loi bu mu voté, waa biir réew mi naan non, dañ doon xaar ay criminalisé. Sa waay, effet yi benn la. Guy Marius Sagna nee na ko nag mosuma laa gis góor jigéen yi ñu organiser loi kii nii, manifestation anti góor jigéen yi, nga teew fa, parce que duñ fa teew. Te loolu mooy dëgg. Affaire yi mos ñoru leen, mais bëgg a tànqalaate ak bëgg a saytaane, bëgg a diaboliser moo tax ñuy dugg ci question yu mel noonu. Loolu dara ñoru leen ci. Dem na ba ci biir sax naan ko Macky Sall muy doon def audition démb nekkul sa fierté. Macky Sall nu muy nekkee fierté gi? Macky Sall nekk ci réew mi soo ay bëgg a empêcher ay candidats pour ñu bokk, moo tax mu def li mu def nii yëpp. Ngeen taxaw tey bëgg a lii ba reporter fi élection. Sénégal dañu gaaw fàtte, dañu gaaw fàtte, te am na yoo xam ne dañu war di leen tegal lu tar.
Dëgg rek ci la ne, te bañ ko xamee ba tey ay discours am yu démb ak yu tayam dara changé wu ci. Nit ku juste rek mooy def loolu. Moo tax démb Guy Marius Sagna émission bu mu def, dëgg Yàlla am na solo. Waaw, parce que tamit du ñu bàyyi nit ñi ñu toog fii nag di weddi ay waxu nit yi nga xamante ne nii, wala ngay tuumaal nit di ko waxal lu mu waxul. Durcir moo gën fuuf criminalisé. Bañ na ko ba waa Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Ña ngay remercier bu baax baax nag premier ministre bi ci taxawaay bi nga xamante ne nii am na ko ci projet de loi boobu. Kon kooku yow boo ko félicité wul, ñun ñu gërëm ko, ñun Sénégalais yépp taxaw ne Ousmane Sonko mii kat lii mu wax loolu mooy dëgg. Ah, yow nga toog ci sab télé, am sab antenne, toog di wax naan waaw, li mu waxoon diglante wu ko Sénégalais yi. Kon bu sa moroomu doomu jullit di ca def ay jéego ba Yàlla suñu Borom la muy bañ mu bañ fee amati ngir topp ndigalu suñu Borom, kon kooku ne ko gërëm ko, boo ko mënta jàppale nga noppi te xam ne moom ci lu mu nekk tey jii nii, bu Yàlla wàccoon du ko mere mukk, ndax li diine sant, li la sa diine sant, te yéen ñaar kan jot naa ne yéen a bokk benn diine, jullit nga muy jullit, Alxuraan la mu wax ci wàllum góor jigéen dafa leer.
Jigéen seen lépp manipulé la ak sos. Waaye yow yaakaar naa moom yow dootoo ko defati. Yow karaw yi naq moom dese woo ko, dese woo ko, dese woo ko démb. Journaliste bi desewut karaw yi naq. Waaw, karaw yi naq di ko bif. Non, gii du nit. Barke Alxuraan karim, démb moom dama laa sumil sàppa moom. Da ciy baax nag léeg-léeg dem ba yàgg kenn na fa caraax dugg fa buddi seen karaw yi naq yi ñoom ñëpp, daal di ñëw toogaat bëgg a jàpp. Moo tax amu leen jom. Su ngeen amoon jom da ngeen fii bàyyi waa Pastef. Yow xam nga ne soo invité Guy Marius Sagna doo am li la neex, doo am li nga bëgg. Mosoo invité ku bokk Pastef am ci victoire. Te ab journaliste dafa wërta invité nit ngir toroxal ko, ngir ŋàññi nit. Wax nga ba bàyyi démb, waxoo ci programme, ci nit rek ngay wax. Mooy li la Guy Marius Sagna wax ne da ngeen a am problème ak président Ousmane Sonko, ci moom ngeen di xëy, ci moom ngeen di gont. Suñ leen waxee yéen lu tax Sonko rek ngeen di wax, ngeen ne mooy premier ministre, lu tax mais président du moo gën a fort wala du loolu ngeen wax yéen? Même Sonko ba mu nekkee nga xam ne nekkul premier ministre, nekk opposant sax, ku ngeen woo ak ku ngeen di laaj seen lépp ci moom ngeen koy jëmee, parce que y a pas de argument, y a pas de programme, y a pas de question. C'est pas de journaliste, c'est un journalisme. Loolu mooy li xew. Pratiquer wu leen journaliste, li ngeen di wax tout sauf journaliste, mais journaliste la, parce que Ni ngay defee émission moo yomb sa waay, ni ngay defee émission moo yomb. Gis nga, émission du ay xataraa yoo koy def, émission du ay mer ngembu, émission du wax nan ma nangam naa invité diw jéem koo wàññi. Da ngaa defe ne yow gii du toog fu ñu tuutale Sonko, gii du toog fu ñu tuutale Sonko ak fu ñu xase Sonko. Yéen du ngeen wax jamais ngeen wax ci dettu Sénégal bii nga xamante si ni gouvernement bi mi ngi koy fay. Jamais ngeen wax démb li Trésor bind. Jamais ngeen laaj naka la président Ousmane Sonko lijjantee ba sobee année scolaire bi. Mais ci lan ngeen di dugg? Moo waxoon criminal si lii, moo waxoon si, moo waxoon sa sa sa, te yéen mësu leen a taxaw ne da ngeen di xeex ngóor jigéen, bëgg a taxaw jaxase askan wi ak président Ousmane Sonko. Mais loolu mënu leen ko, parce que ce ne passera pas. Tey lañ gën a xeere, tey lañ gën a wow. Moo tax bu ngeen invité Guy Marius Sagna pour jéem a wàññi président Ousmane Sonko, da ngeen di dóor seen loxo ci ëkk. Sa waay booy boo nga reculer, yaa ngi yor sa site internet boo xam ne day wër di fenal nit ñi. Bërki di bërki démb ci mujj muy taxaw di rencontrer loo xamante si nii dara du ci dëgg fële ca Amérique. Nabou Dash dafi tappaleem daanu foofu, yéen a njëkk a génn di bind di wax ne dafa fiir Nabou Dash, te li ngeen di wax dara du ci dëgg, lépp doon ay fen, te yow yaa moom foofu. Kon soo ñëwaatee ci télé bii bëgg faa nekkee président Ousmane Sonko ak di ko yàqal, loolu du ñu bett. Mais boo invité ku mel ni Guy Marius Sagna, loolu doo ci am ndam, da nga ci dut am ndam, parce que danoo pare ñun ci côté yépp pour jàmmaarloo ak yéen. Mooy li Guy Marius Sagna wax, gouvernement bi dina jub, ministres yi dinañ jub, député yi dinañ jub, mais journalistes yi par la force dañu jub, télé yi dañu jub, site internet yi dañu jub, su leen neexee ak su leen naqaree, parce que réew mi nag ñun lañ ko jox, ñu war koo doxal, te liñ koy doxal mooy sunu vision, te sunu vision mooy ak njub, te njub Yàllaa ko santaane. Ngeen lànk ne kenn du fi jógee, wut say question teg, yaakaar ne da nga ci am ndam. Moo tax démb sa karaw yi naq yi jeex na tàkk, foroote ngay dëkke tey, foroote da lay buddil buddil buddil. Kii gis nga gii bu yàggee ñëw foofu, bu yàggee ñëw TFM, kenn doosu ci te seeti karaw yi ñaq dina buddee buddi ba buddi seen karaw yi coq poqotaan yi. Non, jaaraama gii, jaaraama guy gu mag gi. Ndeysaan, nit ki mën na laa gis reer ne ak guy nga da ngaa rataan yomb ngaa jaar, fekk guy gu ami dëgg nga, guy gu ami dëgg, guy gu ami dëgg dootoo ko defati. Sa karaw yi naq jeex na.
Nii la ko ñi nga invité woon, dafa am lu taxoon ñu invité leen. Waa TFM ñoom Serif ñëpp jug di xataraayu bay wax ni léegi dootuñu nangu kenn ku leen fenal. Nee nañu ku leen fenal en direct ñu weddi ko en direct, donte nag kenn fenalu leen, buri fenalu leen. Léegi man nag tey dama doon xaar Serif Dia, wax dëgg fa Yàlla, tey dama doon xaar Serif Dia matinal bi bi mu xëyee mu weddi kaddi Pape Ngagne Ndiaye yii, xamal ko ni ko nag Pape Ngagne Ndiaye bëgguñu ku ñuy fenal ñun, waaye ñun it nangu duñu nangu kuy toog ci suñu télé di fenal nit. Serif Dia loolu laa doon xool xaar ci moom, loolu laa doon xaar ci moom, parce que bu fekkee ni yow am nga engagement toog ni dootoo nangu kenn di leen fenal, donte kenn fenul leen, mais nee nga dootoo leen ko nangu, kon warootu leen a nangu kuy toog ci seenu télé di fenal nit, rawatina di fenal Ousmane Sonko. Nan wax dëgg, dafa am yoo xamee ni dara jëru ko, dara jëru ko. C'est-à-dire di wax ci nit loo xamee ni yow mi koy wax yow biir na la ni lii du dëgg. Beneen bi si des mooy Pape Ngagne Ndiaye, li nga doon làq-làqal lépp dem wone nga ko, mooy da nga contour waa Pastef, waaye da nga ànd ak opposant yi. Li tax mooy Pape Ngagne Ndiaye bi émission bi di bëgg a jeex dañuy Guy Marius Sagna boobu sax xam naa da koo bëggoon a bégal rek. Semaine bi weekend bi dama demoon fële ca prison ba seeti samay mag yu baax, Maodo Malick Mbaye la ko tuddal, ni ko mu ngi lay nuyu. Guy Marius Sagna ni ko ah da nga ko seeti woon, mu ni waaw. Avant loolu nee na Guy Marius Sagna sama xarit nga, ku am kóllëre nga, loolu la ko Pape Ngagne Ndiaye wax. Guy Marius Sagna nag ni ko pourtant man mi nga naan ku am kóllëre la sama diggante ak yow, tëj ngeen ma fi ay yooni yooni yoon, musoo ma seet ci kaso bi, xanaa kon yamale woo ma ak Maodo Malick. Tëj ngeen fi Ousmane Sonko, musoo ko seeti ci kaso bi. Tëj ngeen waa Pastef, musoo leen a seeti ci kaso bi. Lan moo tax ñu tëj Maodo Malick nga seeti ko? Lan moo tax ñuy tëj Farba Ngom nga seeti ko? Lan moo tax ñuy tëj Moustapha Lo nga Diop nga seeti ko? Ñuy tëj keneen ak keneen ak keneen, ay ponkal ci opposants yi nga seeti leen. Lan moo tax? Wala ñoom fi nga leen teg, tegoo fa Guy Marius Sagna, tegoo fa waa Pastef, du lenn lu dul woneete ni fii nga far, ñee nga contour. Loolu nag bu xasee am, da ngay jël sa ay responsabilité, wax sénégalais yi jëxëre ni leen sa émission bii nga def muy Faram Facce, émission la boo xamee ne dafay propagandal opposant yi nekk ci réew mi, waaye émission la boo xam dafay contour Ousmane Sonko ak njabootam. Du la wàññi dara, am nga droit far, am nga droit contre. Ok, yéen ñi nga xamee ne da ngeen ma daan woo pour bëgg publicité, ma leen daan wax xaar leen, désormais man ngeen ma woo ci sama numéro muy noonu ci TikTok bi, ma leen di jàllale seen publicité. Am na nag yenn façon publicité yoo xamee ni peut-être xañ na man moom laay taamu di ko def. Ku ma ci woo rek, soo ma waxee li nga bëgg mu jàll, Su méngoog li ma bëgg mu jàllale, dinaa ko jàllale, parce que souvent li may gën a bëgg mooy loo xamee ni dafay gën a dooleel réew mi, waaye dafay gën a dooleel ñi nekk ci réew mi.
Ba bu ëllëgee beneen président du ko def, te loolu mooy dëgg. Afrique mënta jox monde bi ay contre valeur. Afrique buy joxe, day joxe doomam yi gën, doomam yoo xam ne bañ leen dénkee dañoo def lu baax, mu jox mu mën leen a jàppale. Mais fan la ngay def lu la neex? Yow élection sax nga ne yow kii laay dem ak du ma dem ak kii, loolu jaral la ngay nga taxaw rey lu tolloog 80 nangam personne. Après ñu bëgg a taxaw di seetaane naan non fierté. Nu mën a nekkee suñ fierté? Ngeen leen seen caaxaan yi ngeen nekk. Problème Ousmane Sonko rek ngeen am.